Hello, hello guys, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy topp ci YouTube bi, ñu ngi leen di ziara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant ci abonné yi, di am mbégte ak contentement ci lépp. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a gis chaîne bi, ñu ngi sàkku ci yéen ngeen abonné, bës cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal rek ngeen mën cee jot. Anglais wolof. Tey nag, incha Allah, leçon bu am am solo la ñuy jël. Leçon bi dañ koy xaaj ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi dafay wax ci tawat yi, xaaju ñaareel bi di wax ci maanaam li ñu woowee adjectives. Adjectives nag mooy melokaan yeeg yooyu. Soo bëgg na wax nit ki da ngaa gàtt, noo koy waxee? Da ngaa njool, noo koy waxee? Loolu mooy nekk xaaju ñaareel bi. Su ko defee, mbokk yi, da ngeen di taaxeelu ñu dikk ak yéen ci leçon bi. Mbokk yi, kon suñu bëggoon a wax ci anglais sama xel day teey, sama xel day teey, naka lañ koy waxee ci anglais? Danga naa "I have nausea." I have nausea maanaam sama xel day teey. Suñu bëggee wax ci anglais lu la jot wala lu la dal, lu la jot wala lu la dal, danga naa "What's wrong with you?" What's wrong with you mooy lu la dal wala lu la jot. Naka la ñuy waxee ci anglais ba tey fuy metti? Maanaam fuy metti. Suñu ki tawatee, xamoo fan moo koy metti, nga bëgg ko wax fuy metti ci anglais, danga naa ko "Where does it hurt? Where does it hurt?" Fan mooy metti? Naka la ñuy waxee ci anglais ba tey dama soj? Dama soj, danga naa "I have a cold." I have a cold mooy dama soj. Naka la ñuy waxee ci anglais ba tey sama tànk mooy metti? Sama tànk mooy metti, danga naa "My leg hurts." My leg hurts, sama tànk mooy metti. Damay miir, damay miir, naka lañ ko waxee ci anglais? Danga naa "I feel dizzy." I feel dizzy. Naka la ñuy waxee ci anglais ba tey sama biir mooy daw? Maanaam sama biir day daw, naka lañ koy waxee ci anglais? Danga naa "I have diarrhea." I have diarrhea mooy sama biir day daw. Dama am ay saan, dama am ay saan. Waaw, dama am ay saan. Nit ki su fekkee dafa am ay saan, lu ci baree bari day gaaw a xiif ak yu demee noonu, bari xiibon. Mu ni "I have worms." I have worms mooy dama am ay saan. Naka la ñuy waxee ci anglais ba tey dama am ab góom? Dama am ab góom, danga naa "I have a wound." I have a wound, dama am ab góom. Naka la ñuy waxee ba tey ci anglais dama sibiru? Danga naa "I have malaria." I have malaria mooy dama sibiru. Léeg-léeg da ngay bëgg a wax ci anglais dama jaaxle. Dama jaaxle, naka lañ koy waxee ci anglais? Danga naa "I'm worried." I'm worried, dama jaaxle. Dama tayel, dama tayel, naka lañ koy waxee ci anglais? Danga naa "I'm lazy." I'm lazy, dama tayel. Naka lañuy waxee ci anglais dama maanaam sama yaram dafa tàng? Nit ki suy waaji feebar, lu ci bare bari loolu mën na koy dikkal, yaram wu tàng. Waaw, danga naa "I have a fever." I have a fever mooy sama yaram dafa tàng. Mu ni sama xol neexul. Sama xol neexul, gars yi dañ koy wax lu bari. Waaw, naka nga ko waxee ci anglais? Danga naa "I'm sad today." I'm sad today, sama xol neexul tey. Sama xol neexul tey. Are you feeling better mooy mbaa yaa ngi tane. Kon soo bëggee wax ci anglais yaa ngi tane, mbaa yaa ngi tane, danga naa "Are you feeling better?"
Soo bëggee wax ci anglais mbaa yaa ngi tane, danga naa "Are you feeling better?" Mbaa yaa ngi tane? Are you feeling better? Mbaa yaa ngi tane? Su ko defee mën ngaa tontu "I feel better", maa ngi tane. I feel better, maa ngi tane. Waaw mbokk yi, dañuy dugg ci xaaju ñaareel bi. Comme niñ leen ko waxee rek, mu nekk li ñu woowe adjectives. Adjectives maanaam ay melokaan la yoo xamante ni am na solo lool ñu bàyyi ci xel. Wi ni njëkk am mooy fat. Fat mooy ku rëy wala ku am yaram. Fat mooy ku rëy wala ku am yaram. Su ma nee "I am fat", mooy dama am yaram wala dama rëy. I am fat mooy dama rëy wala dama am yaram. Nga am ba tey thin. Thin nag mooy ku sew. Thin mooy ku sew. Man na maa wax "Your wife is thin", sa soxna dafa sew. Waaw, your wife is thin, sa soxna dafa sew. Ñu am ba tey tall. Tall mooy ku njool. Tall mooy ku njool. Waaw, you are tall, dangaa njool. You are tall, dangaa njool. Noonu la ñu amee ba tey short. Short nag mooy ku gàtt. Waaw, ngàttaan. Short mooy ku gàtt. You are short, dangaa gàtt. You are short, dangaa gàtt. Ñuy am ba tey average. Average nag lan lay tekki? Mooy koo xamante ni dafa yam, dafa yam maay. Waaw, nekkut ku rëy, nekkut ku sew. Waaw, she is average. She is average mooy dafa yem. Waaw, mooy xale jigéen gi dafa yem. Beautiful. Beautiful mooy ku rafet. Beautiful mooy ku rafet. Lu bari nag jigéen lañ koy faral di wax. Waaw, this girl is beautiful, xale bu jigéen bi dafa rafet. Ugly mooy safaanu beautiful. Waaw, ñaaw ak rafet bokkunu. Ugly mooy ku ñaaw. Ugly mooy ku ñaaw. Comme nga ni "I am ugly", dama ñaaw. I am ugly, dama ñaaw. Xam naa loolu nag ñi koy nangoo wax du bari. Ñu am ba tey, mbokk yi, stupid. Stupid mooy ku dofe. Stupid mooy ku dofe, ko waaye ku con. Waaw, clever. Clever mooy ku yeewu. Exemple nga ni "Modou Konté is clever", Modou Konté dafa muus, Modou Konté dafa yeewu. Good mooy ku baax. Good mooy ku baax. Exemple nga ni "Cheikh Kébé is good", Cheikh Kébé dafa baax. Ñu am ba tey bad. Bad mooy ku bon. Waaw, bad mooy ku bon. Waaw, exemple mu ni "He is a bad person." He is a bad person, moom nit ku bon la. Waaw, strong mooy ku am doole. Strong mooy ku am doole, comme Balla Gaye. Nga ni "Balla Gaye is strong", Balla Gaye dafa am doole. Balla Gaye is strong, Balla Gaye dafa am doole. Ñu am weak. Weak nag mooy koo xam ne dafa néew doole. Waaw, ku néew doole. Waaw, ku mel ni Yaaw Jaal. Xaw ma dafa sew, xaw ma dafa néew doole sax. Waaw, Yaaw Jaal is weak. Yaaw Jaal is weak. Yaaw Jaal dafa néew doole. Waaw, xam ma nag maa mu kan ma ëpp doole. Mbokk yi, noonu la ñuy wéyalee ak yéen. Ñu am ba tey lucky. Lucky mooy ku am wërsëg. Waaw, li ci gaay jublu nag mooy ku am muur, koo xam dafa am chance lool. Waaw, you are lucky, danga am chance, danga am wërsëg. Polite. Polite mooy ku yaru. Polite mooy ku yaru. Mu ni "Your daughter is polite", sa doom ji jigéen ji dafa yaru. Your daughter is polite, sa doom ji jigéen ji dafa yaru. Ñu am ba tey rude. Rude mooy ku réew. Rude mooy ku réew.
Mu ni "Your son is rude." Sax doom ju góor ji dafa réew. Your son is rude. Sa doom ju góor ji dafa réew. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon suñu leçon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te sàkku ci yéen rek, képp ku abonné gul ngeen nga abonné, incha Allah. Waaw, aussi tamit ngeen dem TikTok abonné foofu, parce que dañuy dugal tamit foofu leçon yu gàtt yi ak yu demee noonu. Instagram tamit ña nga fa, aussi Facebook. Kon mbokk yi, li mu nekkoon suñu leçon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ba beneen yoon. Thank you, bye.